La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara ci bis bu tedd bu màgg bii nga xamante ni fédération Kennal maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko amal, doon yóbbu seen hadiya ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Mountakha, suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Di ñaanal Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mii nga xamante ni moom lañ dajee këram, moom tamit di ko ñaanal Yàlla yàggal ko lool te wéral ko. Di siyaare Serigne Mortala mi nga xam ne moom ñu na ànd liggéey bi, ak jëwriñ Serigne Cheikhouna Wade, maam Cheikh Ñang, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ci liggéey bi ñëpp ñoo ngi leen di ziyaara. Man nag may maam Serigne Jaxate, dëkk fii Touba, waa teewal fi waa Touba gépp itam. Ñuy am mbégte bu baax a baax a baax ci ziyaar bi nga xamante ni amal nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di ci ñaanal ñëpp jàmm, di ci sàkku itam ñu ñaanal nu ba liñ ci def ren at mu ñëwati rek ñu def ci lu gën a kawe loolu ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Barke borom Touba, barke Cheikh Abdourahim Fall, barke Cheikh Abdourahim Fall, barke Cheikh Abdourahim Fall. Ñoo ngi nuyu suñu Cheikh Ndiaye Mbeng bu baax a baax a baax a baax, ci doon ab baay sa borom xëy na ci yoonu Baay Fall, di si def siyaar bi, ci ko siyaaraale Cheikh ab Serigne Abdourahim Ndiaye ak naar ñang ak tundu Tayba gépp, Bayti Gueye, Bayti Ndiaye, Kër Madiagne, Kër Assane, Minam ak Ndomor, ñoom ñëpp ñoo ngi nuyu ñëpp ci barke borom Touba. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di màggal ñëpp, di siyaar suñ Cheikh Fad Wade. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di baaxal ñëpp ci barke borom Touba. Siyaar bi Yàlla na ko sama borom yàggal te yàgg fee fekk sëriñ bi. Di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sama borom defal ko wér te yàggal ko ci barke Cheikh Abdourahim Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu siyaare ñëpp. Man la Alaaji Samba Ba, teewal fi jëwriñ Maam Góor Ndiaye, talaata yi kennal Maam Cheikh Fall Lamp Baol Mouridine. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di siyaar suñu jëwriñ fédération kennal Maam Cheikh Fall si Cheikh na Wade, wax ne mbokk taalibe bi féete ginnaaw raay, ñu ngi leen sant ci taxawaay bi. Wax ne adde yëpp ñëw na, ñu xam ñu gën a soññ ko rek, gën a góorgóorlu, di ñaan sëriñ bi defal jekku jekku njël ak ndigal, defal ñu ak jàppandal ci lépp ba li ñu yóotu ci sëriñ bi def ko kem nu koy njot. Xanaa gën a dabbiwaat laxasaay rek, gën a ku ci nekk soññat sa bopp, gën a góorgóorlu ba li ñu fi indi ren bu déwénee ñu indi lu ko fawxa. Ñu ngi sant bu baax murid tey gërëm bu baax a baax, tey jégalu bu baax a baax a baax, tey ñaan sëriñ bi defal ñu jekku àddee ak njël ki maam Cheikh Ibrahima Fall ba murid.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi siyaar mboolem seen waa fédération Kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci bisu tey bi nga xamante ne ñëwoon nañ fii ci Touba Mbacké, nekk kër Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mu Sëñ Modou Moustapha Fall, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi tëwér. Ginnaaw loolu fi leen dal, bi ñu fi jógee dem nañ kër Sëñ Amdi Modou Menda Fall, siyaar nañ ko. Sunu xol sedd na bu baax ci liggéey bi, ndax dëgg Yàlla jamono ji moom ku xool ni fédération bi doxee xam ni am na ay jéego, ndax daaw ñëwoon nañ fekkoon fi sëñ Cheikh Jëmb Fall, ñu di ko ñaanal sama borom fa mu ne gënul ko fii, sunu borom taas ñu ci ay barkeem te yokk ay leeram. Wax dëgg Yàlla sunu xol seet na ci mbooloo mi, ni doxin bi ni mu mel, taxawaay bi, mboolem seen daayira yi nga xamante ne si ñoo bokk ci kuréel Kennal Seera Fall, kenn ku ne bawoon na cëb dëkk ñëw, mu doon loo xamante ni si yàgg nañ koo bëgg, sëriñ bi dogal ko ci taxawaay sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Ginnaaw ga la nu bàyyi rakkam ju baax ji di sëriñ Amdi Modou Menda Fall, ko ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di fàttali murid rek te xam ni siyaar nañ, waaye liggéey bi maanaam day door a dàmbaliwaat. Kon bu nu yeggee Ndakaaru rek mbaa fu waay ne xam ni liggéey bi moom tàmbaliwaat na. Incha Allah rabbi ñuy waajal déwén, siyaaru déwén. Bu ko defee liñ ko jox muy addee ji, bu déwén ñu jox ko lu ko ci barkeb xasida yi.
Sunu xol sedd na bu baax a baax di siyaar sëñ Xaadim Wadd mi nga xamante ni si muy sëñ Seexuna Wadd, moo jiital di jëwriñu kuréel kennal Seera Fall yëpp. Ñu di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal suñu borom dolli ko kattan, wéral ko, yàggal ko fi mu yàgg ñoo jiite ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ñun nag ñoo fi ñëwaloon waa Jazbul Murid ci njiital sunu jëwriñ muy sëñ Medoune Niang, mu jiitaloon ñu, ñu ànd koog mbokki taalibe yëpp. Wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Bisimilah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk murid yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di tàmbali nuyu bi siyaar bi Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaan Sëñ Cheikh Fall jëmb sax borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, di ñaan Sëñ Amdi Moodu Met na mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa ak mboolem murid ak Baay Fall ñëpp rek. Waaw, di siyaar tey bëggee bu baax a baax ci siyaar bi. Waaw, ñun nag ñu ngi tudd Abdoulaye Ka, maam teewal fi Baye Maguette Mbodj mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréelu Maam Cheikh Ibra Fall bu Pikine Icotaf ak ginnaaw raay. Ci turu Baye Maguette Mbodj ci la ñuy waxee ndax moom lañ fi nekkal. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, di sant murid yëpp ci maam addiye ji ak doxalin bi ak teewaay bi, ni ko sëriñ bi waxee rek ni bëgg na lool ci teewaay bi, bëgg na lool ci murite gi, bëgg na lool ci sikar si, waaye bëgg na ci addiye ji. Kon nag noonu lañ koy jàllalee ci mbokk murid yëpp rek, xam li maam lépp lu ci waay jëfoon rek maam yegsi na. Xanaa di jaajëfalaat murid ñi ñu ko àndaloon ñëpp ñëpp rek. Waaw, te waajaat nag, waaw, te waajaat, ndax sëriñ bi ni mu waxee ku ko dégg xam ne maam mi ñuy soññaat ci ñu gën a góorgóorlu bu baax ci li nekk suñ kanam. Di ñaan li nga xamante ni mooy suñuy mébét ci kennal fédération kennal Maam Cheikh gi, maam muy projet yeeg yëpp, sëriñ bi jàppandal ko ba nga xam ne lépp loo xamante ni yéene nañ ko liggéeyal sëriñ bi, maam ñu jëf lu kawe njort. Waaw, ñu ngi Tuubaa tey jégalu bu baax ci kàddu yi, daa fekk ni kàddu yi yóbbante la woon, mënul woon ñàkk, waaye ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Doole ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom dolli ko fa yàggal te mu gànd ko wér. Te di ko ñaanal Sëñ Amdi Moodu Mbenn, ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñu borom dolli ngërëmam te taas ci barkeem, mboolem njabootu maam Cheikh gi. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci bis bii nga xam ne doon nañ ko waaj, suñu borom indi ñu fi ci jàmm te jàppandal nu mbir yëpp ci jàmm ak salaam. Waaw, sant nañ mbokki taalibe yi bu baax ci seeni taxawaay, di jéggulu ci soññe yi te xam ni lii rek lañ bëggoon. Ndax Yàlla def na daaw jébbale woon nañ 2 438 000. Ren jii mbooloo mi néew na, ñi ëpp ñëwunu, waaye Yàlla seere na ni àddee ji faw xana, ndax dem nañ ba 4 millions, romb nañ 3 millions ba 4 millions. Kon dañuy ñaan bu déwénee mu gën a yokk lool te am nañ ci yaakaar. Kon ñu ngi ciy sant mbokki taalibe yi ci seen yitte ak seen pas-pas. Ñaan Yàlla nañ jëkku ndigal, Yàlla nañ jëkku njël, Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule, Yàlla nu sëriñ bi musal ci ndog-ndog yëpp, Yàlla nu sëriñ bi saxal ci taalibe. Naan ko waxee yi jàll rek, naan xam ne ak taalibe fi ne tey moo fi ne ëllëg. Lépp lu yàq ak taalibe, Yàlla buñ ko gis, Yàlla bu mu nu gis. Lépp luy yokk ak taalibe, Yàlla nañu maam Cheikh maral ak ci barkeb sëriñ bi. Xol yi sedd na lool, Yàlla nañ ko teewee déwén yu bari. Di ñaanal Cheikh Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nekk ci daara ji, sunu borom dolli lu yàggal ko fi lool ak mboolem njaboot gi, njabootuk maam Cheikh gépp. Di sant jëwriñu fédération kennal maam Cheikh bi, sëñ Cheikhouna Wade ak maam Cheikh Ñang ak mboolem jëwriñ yi nga xam ni nekk nañ ci ginnaaw. Xol yee fees rek moo tax xamul lu ñuy wax. Sant nañ leen ci seen teewaay ak yitte ji ak mboolem daal jumtuwaay yi nga xam ni gis nañ ko ci liggéey bi. Ñu ngi rafetlu lépp, di sant mbokki taalibe bi yëpp. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal jëwriñu Seera Fall, Sëñ Amdi Moodu Mbenn, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Di ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi ñu fekk di jëwriñu Sëñ Moodu Moustapha Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Di sant bu baax a baax a baax a baax ahlu Sikrullahi, daayira fédération kennal maam Seera Fall. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di soññewaat baax rek ci jëf ji, ñu gën a takkaat te waajal di déwén, ñu gën a takkaat waajal da xam ne lii ñu jëf moom du dara, yokkute la rek fa ñu jëm. Suñu yéene mooy daayira yu mag yi taxaw kër Sëñ Tuubaa yi, ñu koy taxawoo ci màggal yi gàmm yi, seen daayira bii taxaw ko kër Seex Ibra Faal. Kon maa ngi soññ ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Damay bañ a lim jëwriñ di juum, waaye maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam ne jëwriñ ji ngeen ma jox ak yéene rek la, waaye yéene ma ko daax. Maa ngi leen ci ñaanal bu baax a baax, di ñaan ñu fekk ay at yu bëri, ñaan sëñ Cheikh sëñ Amdi ñu yàgg ko fay fekk. Jaajëf, sant, alhamdulilah.
Wa rahmatullahi taala barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki Baay Faal yi, ab dongo ngi leen nuyu di leen siyaare.
Ni ko jëwriñ waxee rek, sëñ Cheikhouna Wade mii jëwriñ liggéey bi, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di magum taalib boo xam ne ànd ak moom ci liggéey yomb na lool, ndax moom du la fagastal ba noppit lu jëwriñ war a def sax dala koy oyfal. Waaw, sëñ Cheikhouna Wade na ko saaboon dolli wér ak kattan, mu yàgg ci kanam mbooloo mi ndax mate na ko. Noonu la ñuy ñaanale mboolem jëwriñ yi bokk liggéey bi, moo xam sëñ maam Serigne Jaxate féete fii ci Touba, sëñ Moussa Gueye féete ci Kër Massar ànd koog Baye Gassama, Baye Maguette Mbodj ànd koog Baye Ablaye Ka ca ginnaaw raay, Baye Alaaji Samb ànd koog sëñ Maam Góor Ndiaye ca ginnaaw raay ba tey, sëñ Dame Bitey ànd koog sëñ Amdi Fall ca syndicat. Naka noonu man mi di wax ak kaddu gi Cheikh Niang, maam Cheikh Niang Baye Fall ca ngont maam Serap Fall bu Pikine. Naka noonu maanaam sëñ Abdourahim Ndiaye yebal na fi ñenn ci magi taalibe yi, ñoom Baye Naar ak ñoom Baye Niang ak ñoom ñëpp Baye Thiam ñëw nañ ci liggéey bi. Lii daal ba ci Gébbu Fall di sëñ Ousmane Sané moo fi teewal sëñ Abdou Mbaye Gébbu Fall. Loolu daal mooy liggéey ñi nga xam ne jot nañoo tabbi ci liggéey bi. Ba ci sëñ Medoune Niang nga xam ne nekku fi, moo jiite daayira Jazbul Murid, waaye ku ñuy wax sëñ Birame Silla moo jiite liggéey bi. Ñoom ñëpp teew nañ. Ñoo ngi sant baax sunu magi taalibe yi, Baye Seni Faye, Baye Ndiol Dieng, Baye Jili Ndar Fall, Baye Gassama ba ci Kër Massar, Baye Maguette Mbodj. Maanaam magi taalibe yi daal yaatu na lool, yaatu na lool. Ginnaaw raay fépp rek yaatu na daal. Li ñuy wax daal mooy ba ca Thiès bàyyiwun kenn daal, bàyyiwun kenn, bàyyiwun kenn, sant nañ ñëpp. Di sant baax nag sëñ Mortala Fall moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, sant nañ ko baax Fall yaram, sant nañ ko baax ci liggéey bi ak taxawu gi, ndax moo fi teewal sëñ Abdou Sakkoor Fall moom Cheikh Serif jaamu sëñ Amdi Khady, moo fi teewal sëñ Fall moom sëñ Cheikhouna moom Cheikh Moussa Fall. Di sant waajuram wi sëñ Cheikh Ndiaye, këram lañ dal nii, lépp fi lañ koy defee ak njabootam gi sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Moussa Fall di xalifam. Yàlla na yàgg lool jamono te ànd ak wér, ñu yàgg ko fee fekk. Naka noonu di sant bu baax taxaw gi ñu waa kër sëñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda defal. Taxaw gi yaatu na lool, kawe na lool. Sëñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda yàlla na yàgg lool ci kaw suuf te ànd ak wér. Di ñaan saa borom liggéey bi maam Cheikh teg ci loxo mu yeggale ko. Tey ñaan bu baax sëñ Mountakha mi jiite murid yi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñoo ngi sant ñëpp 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 ñëpp, xam ne daal lii nag moo neex sëriñ bi. Kennal maam Cheikh Ibra ci jëf ji, kennal maam Cheikh Ibra ci sikar si, kennal maam Cheikh Ibra ci lépp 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 moo ñuy dimbale aljamaatu rahma. Waaw, maanaam nanu booloo doon benn mooy yërmande ji. Maanaam lu nu jébbale lu mu bari bari, kenn ku ne ci mbooloo mi moo xam ñëw nga wala ñëwoo, loo tuut tuut jox nañ la pay gi. Daaru Bairé Fall TV, waa Touba TV sant nañ ñëpp. Waaw, di beral cër nag waa Daaru Bairé Fall TV, di leen béggee bu baax a baax a baax, te ñaan saa borom yóbbu leen fu kawe seen jot ci dooley maam Cheikh Ibra. Yàlla na maam Cheikh Ibra saxal ci boppam, yàlla na maam Cheikh Ibra teel ci boppam, yàlla na maam Cheikh Ibra kàttanal ñu, di dimbale ñu baax a baax a baax nag. Maam Cheikh Ibra yàlla na nu boolee dimbale ci barke mag ñam ànduloon ba dimbal leen. Maam Cheikh Ibra jugu fi tey ak ëllëg mi ngi fi. Ñun nag gisuñ kenn, moom lañ fas yéene jox suñu lépp. Far yaaram dimbali nu, aar nu, sàmm nu, barkeb ñu baax ñi la fi nekkal. Salaamun xawlan min rabbin rahim, ba déwén yu baree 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 bare doole maam Cheikh Ibra.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi santaat Cheikh Fall bu baax, moom mu ñu boole ci boppam. Di ñaanal suñu borom Ablaye, suñu borom yokk ay leeram bu baax, taf si barkeem. Di ñaanal xalifam sëñ Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, suñu borom yàggal ko fi. Noonu la ñuy ziare xalifa sëñ Modou Ablaye Cheikh Bintu, suñu borom yàggal ko fi lool. Ndax di ñaanal sëñ Modou Anta Fall suñu bunt moo tamit suñu borom yàggal ko fi, ak mboolem mi njaboot sëñ Ablaye Fall Ndar gi. Di nuyu waa kuréelu kennal Maam Cheikh Fall gi nga xam ne bi dañoo ñëwoon di siyaar si, ànd ak mboolem mi Baye Fall yi ñëw di siyaar si. Di nuyu suñu jëwriñ yi nga xamante bi ñoo tàmbali liggéey bi, ku mel ne jëwriñ Cheikh Niang, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak jëwriñ Libaas, di nuyu Moussa Gueye, di nuyu ñoom ñëpp ñi nga xamante bi ñoo ngànk liggéey bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, ndax ay ndaw lañ. Ñu ngi nuyu Abdou Mbaye bu baax ak Birame Sylla, ñoom ñoo ngànk liggéey bi, ak sëñ Cheikhouna mooy jëwriñ ji. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen dooleel, di leen ñaanal jàmm bu baax, ndax liggéey bi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa kennal Maam Cheikh Fall ko sëñ Cheikh jëm moo ñu ko tuddee woon. Kon nag ñi ngi ñaan mbooloo mi nga xam ne bi ñooñu ànd ak ñun di kennal Cheikh Fall, ñi ngi ñaan mbooloo mi yàlla nañ ko suñu borom teg loxo, ñu ànd ko ak Baye Fall yëpp, ndax Cheikh Fall ne woon na balaa bis penc sama ñoo ñëpp dinañ nekk benn.
Kon loolu daa tàmbali. Kon nag ñi ngi woo képp ku soppi Cheikh Ibra, ñu ngi lay woo ci kennal maam Cheikh Fall gi. At bu jot ñu andi suñuy addiye jébal ko maam Cheikh Fall. Ñi si woo bépp Baye Fall, bépp ku sopp Cheikh Ibra rek ñu lay ci woo. Di nuyu ñëpp, di bàyyi ñëpp xel nag, di ñaan ñaanal ñëpp jàmm. Ziar bi yàlla nañu ko yàgg a def ci barke maam Cheikh Ibra.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.